Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyaat bu baax a baax, kenn ku ci nekk rek foo mën a ne ñu ngi lay nuyu. Waaye nag ginnaaw bi nu santee Yàlla, dañuy julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ñaari waajur, sant itam nag kilifa diine, kilifa aada, ñaanal leen ñoom ba tax itam ñoom it nan nu ñaanal IRA TV. Di nuyu téléspectateur IRA TV yëpp, di leen bëggee, di wax ni ñëwati nañ ci émission bu mag bi nga xamante ni nag mooy li ci diaspora. Li ci diaspora, damay wax saa su nekk rek day ñëw ak ay ak waxtaan wu am solo, thème woo xamante ni bu am solo. Ñu ngi woon ci nawet bi, coono askan bi, coono askan bi ci la ñu nekk, dañ koy xuus continuer ko. Xam naa ci kanam tuuti rek ma daal di bàyyi Mamadou Pène. Mamadou Pène, maa ngi lay nuyu.
Yaa soxna Aram, maa ngi lay fay, di kontaan ci yow, di kontaan ci waa IRA TV yi ma nekkal yëpp, di ko commencé ci PDC Abdou Thiam, ñoom Tina, ñoom Marème, Assane Faye, les artistes sax xamuñu ko wax compositeur, ak ñoom dégg moom Seck Ndaan. Waaye nag maa ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu sama sëriñ Mohamed Sarr bu sëñ Maniru Sarr, di nuyu waa kilifa diine yëpp, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu samay doom yi nekk Amérique ak ñoom Jaasu Sare ak ñeneen ak ñeneen. Dëkk bi yëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Waaye nag sama njiitum réew toujours du ma ko fàtte, moog soxnaam Marème Faye Sall ak son excellence monsieur Macky Sall. Waaw, ñaari pan tey moom, ñetti pan laay nar a sotti, damay xaar ba ci kanam rek.
Sotti nga, macha Allah, am na solo. Mamadou Pène mi ngi noonu. Ba tax na li may wax Mamadou Pène rek symbole la, comme ni may waxee Seck Ndaanaan symbole la, waaye moom mooy symbole bi nga xamante ni macha Allah. Ba tax na noonu la ñuy jàllee rek ci Assane Faye mi nga xam ne artiste la, moom itam mu daal di nuyoo. Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram Fall, la directrice des programmes bu IRA TV, di wax salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum téléspectateur IRA TV ni seetaan. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, jullit Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waajur, di wax ni ñëwati nañu ci li ci diaspora, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, suma nijaay Modou Pen, Tina Sow, Marème Dieng Sala Wayne, mais fàttewuma aussi le président Abdou Thiam.
Macha Allah, Assane Faye, nuyoo bi am na solo. Ba tax na noonu rek la ñuy daal di jàllee dem ci Soxna Tina, mu daal di nuyoo. Soxna Tina, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna Aram, maa ngi lay fay. Bañ sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, maa ngi sant bu baax a baax, di ziar sama waa plateau, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada ñi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw, yal nañ Yàlla génn si jàmm ci barke Seydina Mohamed, bañ delluwaat ci seen i sago. Ñu tëdd feebar, yal na Yàlla fëgg seen i bopp, ñaan suñu borom feebar bi fi nekk yal na ko fi Yàlla génn ci barke Seydina Mohamed. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mboolem julli ci barke Cheikh Khadim.
Amiin, mi ngi noonu. Ba tax na nag noonu la ñuy jàllee rek, macha Allah, nag dalal ki nga xamante ni mooy Soxna Marème. Soxna Marème dañoo bokk plateau bi, mu bokk ci li ci diaspora. Macha Allah, jamono ji yëpp gisuñu ko sax nag ci télé bi, waaye yaayam moo wàññeeku woon. Ba tax na tey jii lay sogo ñëwaat commencé émission bi. Soxna Marème, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna Aram, maa ngi lay fay bu baax. Ginnaaw nag bi ñu sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa aada yeeg kilifa diine yi, di nuyu sama sëriñ, sama wasila, sama yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Al Baxay Dawali si bi doomu Saad bu si bi doomu Soxna Isa. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal nag ñi nga xamante ne ñoom la fi Yàlla jëlee, sama yaay bokk si. Maa ngi koy nuyu, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yal na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjanay firdawsi. Ñi mu fa fekkee, ña nga fa fekk yëpp, maa ngi ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla yërëm, xaar leen àjjanay firdawsi si barke Seydina Muhammad. Yaay ju bëggoon njaboot, manqué nañu trop, waaye maa ngi koy ñaanal rek, di ñaan xolu muñukaay bu baax a baax. Yal nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, di nuyu waa plateau bi yëpp, bàyyuma kenn.
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla na xippee àjjana. Yaa ju baax la woon, bëgg la lool, bëgg itam lii ngay def. Moo tax nag da nga góorgóorlu, dëgëralaat sa bopp te xam ni sa yaay ku la bëgg la, bëgg na nga liggéey ba génn na àdduna, parce que nag encouragé woon na la ci liggéey bi. Ba tax na noonu la ñuy daay jàllee rek nu yoti ñi nga xamante ni ñooy suivre IRA TV, di ñu bëggee saa su nekk rek, ñu kontaane leen. Di wax tey nag dañu waxtaane woon nag li nga xamante ni mooy environnement, parce que mu nekk lu am solo, muy nawet bi nga xam ne sonal na askan bi, nit ñi sonn nañu, ak ñan ñoo leen war a jàpp nit ñi gaat ñu daal di ciy ñëw. Ndax dëkkandoo dafa am solo, dëkkandoo àq nga ci, àq dafa sew. Ba tax nag lépp lu waay di def rek na nga ko rafetal te xam ni wax dëgg Yàlla sa dëkkandoo mooy sa mbokk, ndax bala ngaa gis kenn sa dëkkandoo ngay jëkk a gis. Mamadou Pène, dëkkandoo daal tey laa bëgg ñu waxtaanee ko, macha Allah.
Waaw, comme ni ñu ko waxee, dëkkandoo moom jàmm ci gën, moom la nit ñi di wax, dëkkandoo jàmm ci gën, bis du ndax bis du ñàkk.
Comme waaw, moom la olof di wax dëkkandoo jàmm ci gën, ndax bis du ñàkk. Dëkkandoo mën na am problème léegi nga bañ ko jàppale si problème am, defoo noonu yaa ci nekk. Mu nekk si problème de si problème ba Yàlla dindil ko problème boobu, yow Yàlla teg la problème boobu nag léegi. Te yow bu boobaa doo mën a dimbali sa bopp, te daa am xanaa boo dee gor daa rus dem si ki nga xam ne moo amoon problème te daa jàppale woo ko, daa ko rus ni ko dimbali ma xanaa. Ah, moo tax dëkkandoo jara kii ba tax na comme li nga wax si ndox mi nga xam ni ñun waa Kër Massar dañu see sonn trop. Sénégal gépp nag ndeysaan ñu ngi koy waxtaane ba léegi nii nii rek ba ma demee ministère maa ngi dégg gars yi di ko wax Kër Massar, di ma ko laaj naan ma Kër Massar indoone bi, man leen c'est vrai. Mais dama demoon si fale fi Ablaye Diop ne, mais heureusement dafa fekk mu tukki.
Dangaa demoon ministère?
Waaw, dafa fekk mu tukki, mais dama ko doon bëgg a bu ma ko gisoo ne dama ko doon wax si sunu émission li nu am sunu télé bi mu dugal si loxoom, te moom xam naa jukkoom bu bis bu ñëwee bu ñu ko gisee dana si jàpp.
Ablaye Diop, waaw, Ah, danoo war a jàppale nag.
Heureusement fekkuma ko fa, waaye ñoom ñëpp ñu ngi wax si ndox mi Kër Massar ni ñuy sonne si ndox meek ni ko Sénégal gi gën a Sénégal yëpp yërëme. Mais nag Kër Massar wax dëgg Yàlla yërëm nañu nu, mais nag Kër Massar xam naa ne bi ñuy jënd terrain yi dañu ko xool woon, wala état bi dafa waroon jël décision boppam sax dimbali leen assainissé ko. Mais comme kenn assainissé wu ko, comme ni ma koy waxee rek, dëkk quartier bu mu mënti doon bu ñu ko assainissé wul, fi ndox mi waroon jaar dem, bu fa teere nekkee ñu tabax ko, fan la ndox may jaar? Du dem. Mais bu fekkoon dañu ko assainissé bàyyi fii mbedd yoo xam ni dafa nekk mbedd, heure bu ndox amee mbedd yooyu rek bu ñu ko xottee ndox yëpp si mbedd moom la ñuy ñëw continuer jàll dem. Mais kenn assainissé wu ko nii, boo jaaree si koñ nii waaw moo manqué kay.
Assainissement daal moo manqué.
Boo jaaree si koñ te mu tourné kër fa ne, nga jaaraati koñ mu tourné kër fa ne, fan la ndox mi jaar ba génn? Moo tax bu ndox mi tawee tam place benn place rek lay nekk.
Maanaam ndox la nu koñe daal di koy téye yoon ba mu waroon a aw wala muy aw ci
Waaw kay, parce que ndox du bàyyi yoonam. Boo tabaxee yoonam mais tam bu ñëwee au lieu kon mu dem si sa kër googu lay taaj.
mu ngoog.
Am na ñoo xam ne seen kër dañuy teg kii taabal teg si cin, teg taabal teg si fourne, teg si cin di togg.
Mamadou Pène, tegal foofu sa loxo. Tey xam naa gis nga ko, faaw nu waxtaanee dëkkandoo, ndax dëkkandoo jàmm ca gën. Ndax tey boo nekkee ci naqar sa dëkkandoo ngay njëkk a gis, nga nekk ci bànneex sa dëkkandoo ngay njëkk a gis. Ba tax na dañuy waxtaanee dëkkandoo, ndax des fois Assane am ñoo xamante ni dañuy tabax tiim ki nga xamante ni seen dëkkandoo la amul, ñuy def loo xamante ni ci kaw di ko tiim, maanaam ñooñu lu ñuy lekk bu ñuy naan seen sombi sax dëkkandoo bi dina. Est-ce que loolu Assane loolu rafet na?
Jërëjëf Aram Fall, tey dugg nga ci thème bu am solo muy dëkkandoo. Ndax damay faral di wax ni dëkkandoo bi nga njëkk a dëkkal mooy ñi nga nekkal sa biir kër. Sa yaay sa dëkkandoo la, sa jabar sa dëkkandoo la, say frère say dëkkandoo lañu, say sœur say dëkkandoo lañu. Te léeg-léeg nga nekk ak ñoom ci biir kër nekkin goo xamante ni sax du la neex.
Dëgg la de.
Mun na nekk sa frère, mun na nekk sa sœur, mun na nekk sa cousine ba sa jarbaat boo xam yéen a ngi bokk dëkk ci biir kër gi. Moom muy dund baa yow ngay dund loo xam neexu ko,
Moo am de.
mu teg la natt boo xamante ni mënoo ci dara. Te dëkkandoo, comme sama nijaay yi ni mu ko waxee, dëkkandoo dafa am àq, bis du ñàkk. Dëkkandoo dafa jar di sóoraale, parce que tey jii si biir kër gi nga nekk, bu am na nooy tege sa frère yenn coono yi du la bëgg a gis, am na yenn nooy tege sa sœur yenn coono yi du la bëgg a gis, te yéen a bokk. Muy première dëkkandoo. Ñu doo ko dag daw génn ci mbedd mi, nga xamante nii nag foofu moom beneen affaire la. Léeg-léeg nga gis ku taxaw ci benn mbedd daan ni mbedd mi mbeddum buur la.
Moo dëgg la de.
Xam nga loolu ku koy wax rek amuloo conscience bu tranquille wala amuloo savoir vivre. Xoolal ki ñëw ci fenêtre yu jàmbur guddi jot, nga jël musique, moom mi ngi war a xëy liggéeyi, nga jël sa musique teg ko ci, samp ko ci fenêtre am, nelawul ba 2 heures du matin, te soo waxee mu ne mbeddum buur la.
Waaw, loolu dëgg la de.
Xam nga loolu tooñ la,
Moo am.
te pourtant àq la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa daana wax ni dëkkandoo dee ko sóoraale, day wax day topp di wax dëkkandoo di wax dëkkandoo ba ñu yaakaar ni sax dëkkandoo boo dee moo la war a doon.
Wa sallam. Dëgg la de.
Comme ni ko sama nijaay waxee sànq, léeg-léeg ngay toog xeeb sa dëkkandoo, wala nga comme ni nga ko waxee nga nekk ci sa kaw étage tiim sa dëkkandoo di ko xëpp ndox baa ngay balee muy wadd ci kawam, mais yomal xiyaamal akbar bu la jéggalul lool da ngay am problème.
Kon ak boobu ba tey day continuer.
Day topp, da lay topp ci biir bàmmeel.
Dalay topp. Am na solo, macha allah.
Mais Aram, dëkkandoo mën naa tax nga dem safara.
Ah,
Waaw, man nga nekk dëkkandoo def ko loo xamante ni Munu ci dara parce que mbeddum buur la.
Dëgg la de.
Teg ko yenn àq yi.
Waaw.
Ba nga dee dem safara te doo ko yëg.
Moo ne dëgg la de fay. Mi ngi noonu ba tax nañu rafetal nekkin yi, ndax dafay am solo, ndax akku dëkkandoo dafa sew. Ba tax na dëkkandoo liñ ci mën a génne bari na, ndax tey jii am na ñoo xamante ni noonu la ñuy nekkee ak seen dëkkandoo, dëkk ci kaw di ko toroxal, def lu leen neex. Maanaam tayal nañoo sax a togg, dañuy togg seeni ginaar muy xeeñ sa dëkkandoo. Bu dee desal nga tibbal nga may ko, xamoo ndax am na wala amul, wala ki néew doole ci koñ bi soo ko gisee war nga koo may te kenn du ko yëg. Mais am na ñoo xam ne lépp lu ñuy def ngistal la tinaa.